Mamadi dafa garaaw.
Mamadi Ndiaye.
Màggati ginn la.
Di nuyuwaat les fidèles internautes de Lutte TV ñi nekk ci ligne bi di commentaire PL.
Waaw góor.
Parce que kii wax kii déglu mooy mbokkam.
Waa déet, xam nga
Adama Diouf maa ngi koy nuyu. Gérard Diouf, Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu Saliou Ndiaye, Mbaye Ndiaye.
Ndeysaan.
Michel Ndong, Cheikh Fall, Adama Ndiaye.
Waaw.
Ñu ne ci ligne bi Beuz Bawol mu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Mamadou Fall, Cheikh Tidiane, Alpha Ñojoor.
Ndeysaan.
Atoumane Momo Cissé, Mor Mbacke.
Mais nee leen ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen di nuyu, di leen ziar.
Ndax ñu ngi ci plateau bi bu doo lay jën ndox.
Doolee jën ndox ordinateur.
Waaye doo lay doomu aadama, doomu aadama yi la.
Ndeysaan qualifié na sànq waaye Mamadi Ndiaye ma nga ca ba léegi moom ak ndongo daara.
Ndeysaan.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Eh dinañ la daan Ñoxor Alliance Diène la.
Waaye lii lan la yow?
Rëcc na tegal 16. bañ na Ñoxor Alliance Diène moom ak Amat Ath.
Waaye lii lan la? Waaye lii lan la?
Ñoxor Alliance Diène.
Oh.
Amat Ath. Amat dina la daan de.
Da ko doon tëgg de.
Ñoxor Alliance dina la daan, kan na ko daan na ko.
La ilaha illallah.
Amat Ath daan na Ñoxor Alliance Diène.
Mais Amat Ath mën a bëri.
Amat Ath daan na Ñoxor Alliance Diène.
Waaye Amat mën a bëri waay.
Ñoxor Alliance Diène bii nii.
Oh.
Moom moo dëkk dëkk bu ñuy naan Mbul à quelques kilomètres de Niakhar moom tamit. Waaye Amat Ath daan na ko jël bu rëy. Xoolal ma public bi.
Waaw.
Ñoom Moussa ngi noonu ndeysaan.
Mais mbaa xam ne Mbaa xam ne
Ordinateur Mamadi jël na tànk ba. Mamadi jël na tànk ndongo daara dina ko daan. Ndongo bañ na tànk ba day rëcc wala.
Booba ba léegi lii laa doon bañ.
Wër ndombo. Mamadi Ndiaye.
Booba ba léegi.
Mamadi Ndiaye ndongo daara.
Lii laa ko doon bañ.
Mamadi Ndiaye mu ngi koy tër, mu ngay bañ, daan na ko.
Booba nag ba léegi lii laa Moo luy loolu.
Dina ko daan wala arbitre. Nee na dara xewagul.
Waaye bàyyi ma waaye.
Trois appuis la.
Yaa ko wax penalty.
Ordinateur.
Penalty lamb.
Public baa ngi noonu.
Public bi yëngatu.
Xool leen.
Xam nga
Serigne Bassirou Sarr ngi noonu borom jaane ndeysaan ak téléphone ba.
Xam nga li ma gën a marqué Li ma gën a marqué ci tournoi bi.
Mu ngi woote dafa am ay mbërëm. Waaw.
Mooy
Combat bi won ma combat bi. Mamadi Ndiaye ndeysaan daan na ko waaw.
li ma ci gën a marqué mooy public bu lutte traditionnelle.
Dañoo yaru.
Dañu yaru.
Mais Jacob Baldé ngi noonu.
Xam nga ne xam nga kii dañ ko aj peer.
Mais oh.
Waaw.
Maa ngi ñaan Malick Ngom solennellement.
Ah oui.
Man musuma ñaanal mbër.
Waaw.
Mais mbër mu mel ni Jacob Baldé.
Waaye xale bu yaru.
Xale bu yaru xam nga erreur mënul ñàkk.
Xam nga man dama wax ni.
Daa juum rek.
Daa juum.
Jamono day dox.
Te Jacob bu soxoroon mënoon na gaañ, mënoon na gaañ Franc ah.
Nañu changé.
Waaw.
Forme bi ñuy aje.
Waaw.
Nañu parce que xale yi dañ jël ay combat jàmbur.
Ndeysaan waaw.
Boo leen ajee da ngay pénaliser promoteur bi.
Non, da ngay
Da ngay pénaliser promoteur bi, pénaliser adversaire am.
Mais bu fekkee Pépinièrement la ñu dagg sa xaalis.
Ngañ seen waaw. Moo gën.
Mais bien sûr.
Aca ngañ seen moo ñu woon ginnaaw.
Ngañ.
Le natif de Ndiaganiao.
Te am na dagg boo xam ëllëgee doo ko def.
Moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ñoo bokk dëkk.
Ah bon?
Moom ngañ seen moo féete càmmoñ.
Mais ku muy dajeel ni.
Moom la ak ñangar fay. Rak la ci ngóor nangaan ñu naan ko Ngoone Fay. Moom moo jógee nangaan campement. Ñangar Fay signalé la arbitre nee na dafa am lu dugg si bët bi, est-ce que du suuf?
Mais kenn du bokkar.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp.
Waaye bokkar Li ma lay wax.
Di ziar ñëpp. Waaw.
Neexul ngont xam fa ngay fanaanee ku gën.
Ayca.
Yow da ngaa xam li ngay wax.
Waaw non, xam nga.
Ayca.
Xam nga Bokar nag, Bukar nag.
Ah.
Ci wàllu lutte traditionnelle.
Ah.
Daf ci jël temps bu baax a baax.
Non si da ko gëstu.
Parce que fu nekk fekk na leen.
Waaw, daf ko gëstu.
Ayca.
Guddi heure bu ne xam na ko.
Wallaay dëgg la.
Ayca.
Moo tax bu ngeen ko bokkee.
Waaw.
Am na lu bëri boo ko laajee mën na la ci yokk xam.
Ayca, ña nga ca.
Et puis daf la ci dimbali sax nag.
Ayca. Ngañ seen moo féete càmmoñ. Moo yore ngemb lu ñuul li.
Waaw, ki muy bëreel.
Ki muy bëreel moom moo tudd Ñangar Fay.
Waaw, mais dafa mën a bëre.
Rakk la ci ngóor ndangaan ñu naan ko ngóor ndeb fay.
Parce que dafa ba pare dafa mën a bëre, dafa bari doole.
Ndangaan sambu nag ay ndaanaan yàgg nañ fa jóge.
Ah non, Ndangaan Samb yow tam.
Ndangaan Samb dëkk bëre la.
Parce que boo ma nee Laay Njombor.
Waaw.
Jombar.
Mu ngi nee ci kaw ñu war ko décorer, ndangaan la jóge.
Keroog bi muy jël drapeau bi.
Te suba moom Laay Njombor.
Bi muy jël drapeau chef de l'état.
Daa tëgg lamb ju mag.
Fan?
Fële ca ndangaan tuddee ko Modou Lo, le roi des arènes.
Ndeysaan, oh jaadu na.
Ay ca ña nga ca.
Laay Njombar nekkoon naa manager am.
Waaw ndeysaan.
Ah bon?
Waay, engagé naa ko ay combat.
Ay ca ña nga ca.
Macha Allah.
Waaw.
Mais booy bu yàgg a yaru nag.
Amul problème.
Ay ca ña nga ca.
Te joxe cër.
Doomu parcelle. Dañoo ñaan intervention rek.
Waaw.
Dañ ne pour Jacob Baldé loolu pour man c'est pas méchant.
Waaw.
Mais xam nga souvent commentaire yi.
Xam nga Dama la doon wax
Gars yi di waxee noo xamante ni du am teggin.
Ah.
Ay ca ña nga ca.
Ñu ni.
Ñu nga ca. Non, comme Jacob Baldé bi ma doon ñaanal quoi.
Waaw.
Ma ne lim def mënoon nañ ko baal parce que xam naa ne Jacob bu soxoroon mënoon na gaañ Franc.
Waaw.
Mais certes benn coup la ko door, mais après gis nañ ni mu ngi doon atte.
Dëgg la.
Kon xëy na xelam yeddi na ko, xam na ne deful jàmm.
Waaw.
Waaw.
Ba mu ngi atte. Te biñ ko convoqué ñëw na ne maa tooñ, maa juum, maa ngi jégalu.
Te day am ndax xale bu yaru la.
Ku dul juum amul.
Xëy na bu ko keneen defoon sax ñu mën a wax.
Ay ca ña nga ca.
Mais Jacob xale bu yaru la.
Man daal li ma wax.
Waaw.
Mooy nañu bàyyi mbër yi ñi aj ay weer.
Waaw,
Ay weer.
Nañ leen di sanctionner pécuniairement,
Ay ca ña nga ca.
mais bien sûr.
di dagg seen xaalis.
Ah,
Ngor ndeysaan.
koo ci dagg xaalisam dootoo ko dagg.
Waaw. Ngor ndangaan bàyyi na waaye rakk jàng fi.
Dootoo ko dagg.
Waaw
Moom mooy ñangar fay.
Bu fekkee 6 mois
Waaw.
waaw
ñu def ko 2 millions.
Waaw.
waaw, dootoo ko dool de.
Dootoo ko dolli.
Dootoo ko dolli. Ay ca Weuz Jambaar moo leen woon ginnaaw.
Ah, ilaha illallah.
Weuz Jambaar mbaru MHD shop moom la ak ki nga xamante ni tey moom mooy Boy Kama.
Ndaanaan la de. Akay ndaanaan.
Du ndaana du ndaanaan lu ndaw sax,
Wala nga ne Abi Sale Soudiane.
Akay ndaanaan.
du la may dara,
Weuz Jambaar Boy Kama. Boy Kama moo féete ndeejoor mooy njool mi wala nga ne Abi Sale Soudiane.
dara la dul may.
Waaw.
Ndeysaan.
Ay ca ñii naan ko Biram Soudiane aussi moom la ak Weuz Jambaar daw na tel
Daje na.
La ilaha illallah.
na Weuz. Weuz bañ na.
Bu amee ñaari ngem nga yàqu de.
Weuz Jambaar Biram Soudiane ña nga ca. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb.
Waaw, mais nag Biram Soudiane fi mu jàpp baax na de.
Ñu ngay bëre roof.
Dafa baax.
Ma ngi may fàttale bëre Saalum boo demee Saalum lii la ñuy bëre roof.
Waaw.
Léegi nag doole dëgg nag fii lay feeñe, doole dëgg fii lay feeñe.
Wala Gambi jàppal ma jàpp. Ay ca mën a wala mën a bëre technique.
Waaw, imposé xëcc la nga ñëw.
Waaw, Weuz day déglu
Ibou Ndiaye Diofior ma nga
Double Less ah
pour waa ji kottu ko.
kal na ko bañ na kal na ko
ah, lii mooy bëri Double Less.
Waaw. Waaw.
kal na ko bañ na.
Waaw.
Ay ca
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Mën nañ ko ci tuur nag.
ña nga ca. Waaw.
Waaw,
Waaw, loolu muy tànte.
Waaw.
Mën nañ ko ci tuur parce que bu soree nga yéeg waa ji nekk ci kawam.
non, tuur bu gaaw. Waaw,
Ndeysaan waa Lutte TV beeg noonu, ça
Ah, waa Lutte TV ngo.
ndeysaan, sama technicien ya,
c'est la régie.
C'est la régie.
Ça c'est la régie.
sama njuuma yaa ngi nii, maa la ko wax.
Ça c'est les hommes de l'ombre Père Pala.
Borom xam-xam yaa ngi noonu toog.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ñun bu ñuy toog fii di wax ñii ñooy ne si ginnaaw ñoom ñooy background bi.
Wallaay waa
Kenn du ñoom.
Ñooy yore liggéey bi waaye Weuz Jambaar ak Boy Kama ñu naan ko Biram Soudiane seen combat bi.
laa ilaaha illallaah. Waaw,
Weuz, ah,
Weuz am na ngemb kal na
ba
Weuz kottu na ko,
ko.
kalba.
bañ na.
Weuz Jambaar Biram Soudiane
Mais
Borom Sidiane li Weuz di tonte, li Weuz
ña nga ca.
Weuz nag tey daa am combat de.
di tante bu la dalee baaxul de.
Déedéet.
Mbaru MSD shop moo fecc ndeyjoor moom Weuz borom yaraax
Waaw,
Ndeysaan.
moom la ak Biram Soudiane de.
sama technicien bu njuuma baa ngi noonu.
Waaye ngañ seen ñu naan ko jegem jegem wala nga ne Johnson moom la ak ki nga xamante ni moom mooy ñangar fay ña nga ca waaye Cheikh Diagne Jaxaw ma nga noonu di waajal.
Dëgg la.
Laa ilaa.
Ngañ seen jël na tànk ba moñ na.
Mais lii kii lim may li.
Ngañ seen poids lourd buy jël tànk la. Obali dinañ la daan. Obali jël nañ sa tànk dinañ la daan. Obali dinañ ko daan daan na ko.
Kan la?
Oh, daan na.
Obali daan na
Laa
Kan lañ daan?
ko.
ilaha illallah.
Obali daan na Cheikh Tidiane Niang.
Ah way.
Obale mi garaaw na de.
Obali daan na Cheikh Tidiane Niang.
Da ko ëpp doole, da ko ëpp doole,
Obali dafa dangereux.
Obali daan na Cheikh Tidiane Niang jël ba rëy na.
Ah, Weuz a ngi koy mooñ de.
dafa bari doole. Mais wuy ma,
Waaye Weuz Jambaar a ngi koy ngoobu dafa mën a lii dafa mën a lii moom Weuz Jambaar
Weuz a ngi koy mooñ de.
wuy ma,
père.
Bu dof dof loo dana ko jaxabal mbaa
wuy ma,
Dafa mën a gis nga
mu kott ko de.
wuy ma.
da koy tegal 16 weñaaroog moom.
Ma ngi koy tël.
Kii
Da koy tegal 16 weñaaroog moom Père Pala.
Waaw waaw waaw, aha.
Moom Weuz Jambaar.
li mu maye dafa ëpp,
Bërekat la de.
Ibou Ndiaye Diofior daan na Cheikh Tidiane Niang.
li mu maye dafa ëpp.
Waaye ña nga ca ba léegi.
Waaw, ndeysaan.
Ma ngi koy nax Cheikh bañ na. Si kampay ba ñëw na dadi.
Oh waay Cheikh waay.
Ak ki nga xamante ni tey moom moo di Ninki Faye bu Ninki séeri ab sa fay ñoo ngi koy nax di ko yóbbu acca.
Kon Cheikh fi mu ne day daal di ñibbi moom.
Day daal li ñibbi Père Pala.
Ay waay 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 waay.
Cheikh Tidiane Niang ne va-t-il pas rentrer produit parce que dafa mel ni yegg si wuñ quart de finale de.
Ah, mais àdduna noonu la,
Acca àdduna loolu la.
àdduna noonu la.
Waaye Weuz Jambaar ak Boy Kama ñii naan ko Abi Sale Soudiane.
Da ngay daañ tey ëllëg ñu daan la.
Babacar Mbodj delloo naa la nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu Modou Sarr ñu ne ci ligne bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare. Weuz Jambaar Abi Sale Soudiane ña nga ca ba léegi dara xewagul.
Mais naa la xam nga nag Weuz lu ko xaw a sonal mooy relance sa.
Waaw. Rolo te waa ji daa boole ko loxo càmmoñam bi.
Waa relance. Waaw, relance mbër mi moo ko xaw a sonal.
Waaw. Weuz jël na tànk ba dina ko daan.
Laa ilaaha illallah.
Newoon naa la dina ko daan.
La nga waxoon la ko def.
Waa yow,
Waxoon naa la dina ko wañaar daan ko.
La nga waxoon la ko def.
Daan na ko.
La ilaha
waa kii lu ko dal?
Dama ko xam dafa mën a bëre moom Weuz Jambaar.
illallah. Non, il est dangereux.
Laa ilaha illallah.
Il est pétri de talent.
Oh oh, ndaanaan la.
Il est très talentueux Weuz Jambaar. Daan na ko jël ba rëy na.
Non.
Un très grand champion.
Waay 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 waay
Il est très technique.
Mbëru MHD shop baa ngi noonu.
waay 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 Weuz waay.
Dem na quart de finale.
Xoolal ma public bi amateur yi. Les férus de la lutte.
Waaw waaw. Waaw.
Ndeysaan ñu ngi nii.
Xoolal sa waay ma nga dar gémmañ nga.
Un public très discipliné.
Laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Xool leen fi ñu toog.
Kenn yënguwul.
Xoolal lii amul.
Fii doo fi dégg jël leen sama yëf.
Déedéet.
Fii doo fi dégg xeex.
Doo fi dégg, doo fi dégg
Doo
Doo dégg tuur nañ
xëpp ndox.
fi dégg xiiroo.
Waaw,
Doo fi dégg ŋaayoo.
ma ndox.
déedéet.
Cheikh Diagne Jaxaw ma nga ca de. Cheikh Diagne remplacé nañ la dinañ la daan. Cheikh Diagne faqat wala Cheikh Diagne
Oh
Eh!
moom la ak Biram Bisin Sène walbati na ko.
oh,
Cheikh Diagne ak Biram Bisin Sène
laa ilaha illallah.
Kottu na ko.
Da ngay daanu.
ña nga ca. Dina ko daan ndeysaan.
Dem nga penalty yi, am nga penalty yi.
Dina ko daan. Ña nga ca.
Day ñàkk, day ñàkk, day ñàkk.
Cheikh Diagne ak Biram Bisin Sène wër ndombo penalty wu lamb la.
Moo ho pare na, pare na.
Ñaari mbër yaa nga ca. Ay ca ña nga ca. Dinañ la daan wala.
Su paree day ñibbi moom.
Di nuyu waa Sénégal.
Na xam loolu.
Penalty wu lamb la.
Non, maa la ko wax.
Cheikh Diagne Jaxaw xale bi mu ngi dëkk dëkk ba ñuy naan Ndofène.
Oh waay, mani
À 2 kilomètres de Jaxaw si moom Cheikh Diagne moo wër ndombo.
dama ni
Biram Bisin Sène qui nous vient de Bibane.
man ku ko def sama mbër
Ah
booy boo ma daal di lalu te tëdd.
dootoo amati yaakaar.
Déedéet.
Ay ca da ci am solo. Mais Père Pala, Père Mbow Papis mi laa bëgg a dugal ci kanam tuuti rek.
Waaw.
Mën a waxtaan ak moom.
Waaw Papis, waaw na ñëw, woo ko mu ñëw. Kaay kaay Waa demal ñëw.
Ay ca ña nga ca. War na ko ndombo, dina ko daan.
Ndeysaan.
Daan na ko, daan na
Daan na ko.
Oh.
ko.
Cheikh Diagne Jaxaw daan na Biram Bisin Sène.
Wallaay dëgg la.
Waaw, waaw.
Mais père, maa ngi nuyu Serigne Ndiaye bu Modou Lo.
Ndeysaan.
Serigne Ndiaye xale bu
Ku xam àdduna la.
Waa ku baax.
baax.
Mu ngi may message sànq naan ma yaa ngi ci yoon, parce que xam nga ñun làmb ji lu rafet rek lañ ci mën di wax.
Waaw, waaw.
Waaw, ku baax.
Di rafetal.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye xale bu baax la.
Te kenn mësu ko dégg su lu ñaaw.
Mook Papis amuñu
Ku gore, ku dëggu.
Ba pare
benn problème.
Serigne Ndiaye bu Modou Lo.
tey lool.
Waaw, amuñu benn problème.
Sama jantal bro, maa ngi lay bëgg di la
Waaw.
Waaw.
ziar.
Li ma gën a neex ci Serigne Ndiaye mooy dafa tey, bëgg champion, dëggu.
Waaw. Dafa dëggu. Gore.
Ba pare doo ko dégg ci yu bari.
Ba pare gore. Boole ci gore.
Ah, yal na ko Yàlla sàmm.
Ay ca ña nga ca ngañ seen la jegem jegem.
Serigne Ndiaye.
Moom la ak ki nga xamante ni moom mooy ñangar fay, seen combat baa ngi bëgg a yàgg, père Pala.
Mais ngañ dafa mel ni dafa am coono ci yaramam.
Ndeysaan.
Non, waaw, xam nga lamb ji nag père nag dañuy laalante, dañuy waajante, du si mën a ñàkk.
Waaw.
Maa ngi nuyu PMD, ancien rappeur. Ndeysaan, enseignant la léegi.
Mais mbay ak lu mu war, mbay ak lu mu war na.
Maa ngi koy bëggee ndeysaan Pape Mat Diouf, borom jaxaw, borom ñaaxaar.
Ndeysaan.
Kan la?
Pape Mat Diouf.
Ndeysaan,
Pape Mat Diouf.
Ndeysaan, enseignant la.
Est-ce que
ndeysaan.
Di ko nuyu, di ko ziar bu baax waaye sama frère PMD.
Waaw, waaw.
ndeysaan, ndeysaan.
Ay ca ñangar fay ak ki nga xamante ne mooy ngañ seen père, gis nga ngañ seen loxo yi daa mel ni
Ndeysaan.
Waaw.
dafa commencé chargé.
Wallaay, waaw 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 waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ngañ seen xale bi muy bëreel dafa naqaree bëreel.
Waaw. Ndeysaan.
Fa naqaree bëreel.
Mooy ñangar dafa osé mën a bëre lool, macha allah.
Moo tax lamb,
Aha.
Di nuyu les fidèles internautes.
moo tax lamb entraîné da cee baax.
Entraîné da cee baax.
Ay barke
Coach social borom Batora fitness, kooku suma waay la, maa koy bëggee.
fii
Ay ca ganja fama ak seeni bar ñi ña nga ca père, loolu ci poids léger yi la.
géew bi boo fi duggee nga xam ni lépp dëgg la. Ndeysaan.
Poids léger bi nag daa mel ni dugg nañ ci quart de finale yi su ma
Ah, combat bu rëy la.
Ah, kon dugg nañu léegi.
juumul.
Combat bu rëy la.
Daa mel ni dugg nañ ci quart de finale yi.
Waaw.
Ganja fama, seeni sembet ñu naan ko seeni bar ñi ña nga ca ñoom tamit.
Ndeysaan. Wallaay.
Waaye yaa xadi ndaayaan, yaa xadi ma nga ca cay lambu père Pala.
Ah, kooku mooy Papis Général.
Kooku mooy général Bamba.
Ndaanaan baa ngi.